Tey ngeen door li nga xamante ne mooy parrainage bi fii ci département de Diourbel. Nu ngeen fas yéene demee ci wàllu parrainage bi fii?
Wàllu parrainage bi daal, dañu bëgg jigéen ñi Njaareem kenn du leen ci man. Dañuy parrainer Maysa Karim Wade, mooy sunu candidat. Te jigéen ñi moom yaakaar naa ne kenn du leen man fii. Est-ce que bu nu parrainé la dara dana fi des? Dara du fi des. Jigéen ñëpp a ngi ñuy xaar. Loolu dañuy dëbb Sénégal rek, Sénégal gépp a ngi koy xaar. Bu boobaa da ngeen xam ne lépp dëgg la. Karim moom la ñuy investir. Ku ñuy investir da ngay toog. Kon boog nit ñi rek ñooy laaj, nit ñi yàkkamti Karim, bëgg ko, bëgg Karim, ndax liggéey bi nga xam ne moom la sumbat. Ñu ñaan Yàlla suñu borom li bàyyam mébétan ci réew mi, Karim yeggale ko. Ñoom dañuy jeex Karim, nañu doon jeexee Ablaye, président Ablaye Wade, noonu la ñuy jeexee Karim. Karim la ñuy jeex, Karim la ñuy wër. Na Karim ñëw ñu fal ko, loolu rek ngay dégg. Ak kañ lay ñëw? Mais marché Ndoumbé Diop, marché Ndoumbé Diop ay jaboota nga fa, salte na, ndox ma met, ndox ma nangu na cantine ya. Borom kër bu xëyee amutub dépasse, lan moo ko dese? Nun loolu la ñuy njëkk a ñaan Maysa Karim Wade. Ñaan tamit dund bi mu wàññi ko. Da ngay gis koo xam ne day yor carte d'identité, bëgg koo teg fenn, war am kilo ceeb, da ngay jooy faf may ko ko. Njaare metti na, courant bi seer na, ndox mi seer na, benn secteur doxul. Jigéen ñaa ngi nii, xale yi liggéey ñu accès à la terre. Jigéen dafa war a am tooli boppam, bay rek lañu xam. Transformatrice yaa ngi ni ñëw nañu taxaw bëgg a liggéey, lépp a ngi yàqu ci àll bi, amuñu dooleem. Ñu diis, ñu di ko diis nag. Bu nu faloo, yaakaar naa ne cultivateur baa ngi muy kan gor su gore si, muy Xaadim Gueye, ki nga xam ne ministre bi bari bari la Ablaye Wade falan, moom mii moo ci des ak Karim Wade. Man looloo tax ma ànd ak moom de, ndax bu dul woon loolu kon tëdd naa wax dëgg Yàlla sama lal. Jigéen ñi banque yi la jël na leen. Boo gisee ñu def ndab li, boo gisee avec yi bari, loolu la ñuy xeex di dajale sunu tuut muy sakkan, ndax bénéfice ba nga yóbbu ci banque xaj na ci yow. Loolu la ñu bëgg mu jeex. Dañoo bëgg lu nu amati toog di ko séddoo, di ko tas, di liggéey. Bu nëga ni si déwénee ma ne ah, ñëw leen seet si